Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Monsieur le président, ñu ngi lay nuyu, di nuyu monsieur le ministre ak mbooleem ministre yi fi nekk ak ñi nga àndal ñëpp, di nuyu sunu bokki député yi. Man, monsieur le ministre, samay wax dama koy tënk ci ay kàddu yoo xam ne yu am solo la te lu intéressé Sénégalais yi la. Ndax tey dama tiit tey suñu ñëwee ba ci Assemblée nationale, am ay nit yoo xam ne dañu tuddoo ne ay kilifa diine lañ, mën a taxaw di défendre ay nit yoo xam ne dañuy saaga kilifa diine yi. Loolu dama yaakaar ne kersa la ci am réew. Tey damaa jàpp ne dañ la war a wax ne la ci bo tey ji ci loi bi ñu la bàyyi ci xel nga dugal ci ñi nga xam ne dañuy attaqué seenu kilifa diine di leen wax lu ñaaw. Tey boo xoolee tey, man dama jaaxle. Boo seetloo, dafa am ay kuréel yu judd ci dëkk bi di tudde seen bopp ay kuréel yoo xam ne dañuy xeexal askan wi, mais kuréel yooyu boo ci xool rek politique a làqu ci ginnaaw. Ndax li ma mënta comprendre, société civile boo xam ne bu opposition bay wootee ndaje nga dem, bu état bi wootee waxtaan doo dem, boobu société civile nu mu tudd? Dama comprendre dit société civile boo xam ne dañ ne dañuy xeex lu jëm ci wàllu góor jigéen, ñu gis benn waay boo xam ne mooy waa mouvement Yolom Geño, muy mouvement Yolom Geño bi, xam nañ ñi may wax. Mouvement Yolom Geño bi di organiser ay programme yoo xam ne ñu leen di jox ay alal, ñi leen di jox alal jóge ca bitim réew, ñu leen di jiiñ ay ñoo xam ne ay góor jigéen lañ, ñu leen di jàppale. Tama li ma jaaxal mooy ñii xeex ne dañuy xeex, ñii xeex li ñu wax nitu dëgg, ne dañuy xeex dëgg, ñu ne dañuy xeex rafet jukko, defar jukko yi. Ñooñu ñi ci seen biir, ñenn ñi dañuy saaga kilifa yi, ñenn ñi am nañ ay financement yoo xam ne ay góor jigéen leen ko jox, ñenn ci seen biir dem ci ay salon ñu bës leen ba lañ leen fay jiiñ, ñu jiiñ leen ko, ñu violé ay xale, ñu ngi seen biir. Ñenn ñi ay tuxkat yàmbaa lañ, ñenn ñi dañuy jaay dorog. Mais ñooñu war nañoo xool ñan lañ, ñooñu seen jukko yooyu lañ war a defar. Man dama mënut a comprendre loolu. Te li ma bëgg askan wi xam ko mooy dafa am loo xam ne nit ñi dañ koo xamul. Man li ma comprendre mooy président de la République tey kuy xeex góor jigéen moom nga war a wax, ci moom nga ci tàmbali, ci la tàmbali. Ay nit yoo xam ne président de la wax ay kilifa ne leen réew mi fii ak maa ngi fi góor jigéen du fi am. Mais lu tee ñooñu wooye seen bopp kilifa diina, ñu tàccu président de la République ne ko li nga wax lañ soxla. Ñu rek kereewaat ay kuréel di wax naan dañuy xeex góor jigéen. Fan lañ ko teg? Est-ce que du ñoom dañuy publicité góor jigéen? Attention, parce que góor jigéen nit ñi waxtaanee tuñ ko ci saal yi, du màggal, du gàmm, fenn fuñ koy waxtaanee. Te góor jigéen ñi fi de dañoo bëgg publicité seen bopp. Est-ce que du ñooñu dañoo jot xaalis pour publicité góor jigéen ñi? Lu mat a ba xel la. Mais monsieur le ministre, beneen bi ci topp mooy réew mi mënuñu comprendre ay nit di jóg di ko taal, di taal alali jàmbur. Tey ñiy coow fii koo ci xool mooy nit ñi nga xam ne seen alal tàkkut. Mais tey 4000 nit yi nga xam ne dañ doon liggéey ci Auchan wala Total, ñu taal seen, yàq seen liggéeyukaay, liggéeyuñu, ñooñu du duñ wax ne loi bi du jàll. Ñooñu arrangé na leen. Ñoom ñii nga xam ne nag safuñu jën, safuñu yàpp, bu tayee ña nga ànd ak góor jigéen ña, bu tayee ña nga ànd ak massage kat ya, bu tayee ña nga ànd ak waa Yolom Geño, kenn xamul fu ñu far. Yolom Geño tey waroon naa toog fii dégg li ma koy wax. Li ñu soxla ci moom mooy Adji Sarr lan la séq ak moom. Sénégal yi loolu lañ bëgg a xam. Mais monsieur le ministre, dimbali leen ñu. Adji Sarr nañ ko àtte, nit ñi xam li xew. Sonn nañ ci, sonn nañ, jigéen ñaa ngi bëgg a dee actuellement, ku ci ne yaa ngi jël sa njaboot di ko làq. Dimbali leen ñu ñu xam Yolom Geño lan la séq ak Adji Sarr. Mais ñii nga xam ne neex a dëkkal lañ tudd, seen wax kenn waxu ko, ñun toppatoo wuñ leen. Monsieur le ministre, sénégalais yaa ngi sa kanam, sénégalais yaa ngi sa ginnaaw. Loolu lañ bëgg nga xam ko te bàyyi ko xel. Maa ngi ciy profité di nuyu soxna Astou Mbàkke mi nga xam ne moom moo fi sëtu sëñ Touba, doon léppam sëñ Touba. Maa ngi koy nuyu parce que ba place ñun dañoo yeyoo ku la fa gën a jege sëñ Touba doon fa sam sëñ Touba. Soxna Astou moo fi samam sëñ Touba parce que moo fi gën a jege sëñ Touba, ndax yaayam baayam sëñ Touba ko jur. Tey laa ko gën a wax. Kon nag.